Te ñun ñu baal ñu nag ci kiñ ko sañ a wax. Waa ji moo bëgg a yàq carrière booy te duñ ko nangu, xooma naajo ba, xooma naajo ba. War naa dimbali booy mbër yi. Lu dal booy moo la ko teg. Lu dal booy moo la ko bëgg a teg. Ibra Naajo fatt nga ñu amel nga jàmm soo yore sa soo bis boobu foo ko yóbbu. Yaa ngi sonal suñu booy. Sama benn booy fii la dem barki dee boo njaa ñu dem ma benn baaraam bi abu sité rey Ibra Naajo sonal nga ñu. Waaw. Pokola yàlla def na taxaw na comme tëj nañ ko un mois. Def ko sursis muy lépp muy 6 mois daal, mais un mois rek lay tëdd. Day leen sant yàlla bu baax, di sant comme ñi nga xam ne taxaw nañ ko ba nga xam ne yàlla dogal loolu li mu dogal. Tamit di ko ñaane yàlla foofu mu nekk mu génn fa moom ñang baal ba nga xam ne dootuñu fa delluwaat. Waaye Pokola tamit dafa war a xam ne borom caqatu xeex ba baatu neen. Pokola dafa war a xam ne lim am ay morom amuñu ko. Moom sama jarbaat ndax ku bëgg a ku nekk jarbaat Ama Baldé sama jarbaat nga. Ndax man fa laa nekkoon kër Falaye Baldé. Mën naa ci wax lu bëree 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 bëri. Yaa ngi dégg? Ndax lii tey neexul waa Pikine, kenn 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 amul kenn ku mu neex, ndax tey jii nii ñi ngi ñaan li laay war sul na bësante xolam déglu ci ànd ak nijaayam Jules Baldé. Su ànd ak Jules Baldé dina dégg daali, ndax Jules Baldé ndawu Pokola moo ko gënal lu mu mën a am ci àddina. Il faut que xale yi xàmme loolu. Ci la naan la bàyyil moo bëgg sa jàmm. Il faut que mu xam ne Jules Baldé ndawam la bëgg, Jules Baldé nijaayam la. Nijaay mooy yaay, nijaay mooy bàyyi. Il faut que mu jox Jules Baldé cër te xam ne xale boo wootee bu supporter ñëwee day dem ba day loxo, mais il faut nga am kilifa. Nit da ngay am kilifa, te ko amul kilifa rek ne neex a bu maax. Pokola na xam ne mbër la, su bëree mu neex, bu xeexee mu neex, bu feccee mu neex. Parce que démb monument bu mag bi Liiru Jaan wax na ko sax tribunal ba. Nee na kii su toogee déglu ay nijaayam Ama Baldé ak Jules Baldé, wallaahi mën na nekk sax roi des arènes biir Pikine. Ñeme na, am na fit, te bu bëree mu neex te day mobiliser. Léegi lan moo des? Na suulay tànkam toog ci keppaaram. Sa Pokola yàlla bi la ko porte yëpp lu mu fëgg mu ubbeeku. Am na yoo xam bëggatuñ ko see dégg, ndax ñun dañuy bëgg bu ñu wax kër Falaye Baldé di leen wax loo xamante ni ku ko dégg na gonga. Mais lii ñun dañu am keer sax wax si ndax ni mu demee ak diggante bi ñun ak ay nijaayam ak maalo seeraas. Pokola daal na góorgóor ba bu génnee fépp foo xam dañ koy tere wala loo xam dañ koy aay, bu mu ci doxati, bu mu ci demati. Moom mbër la. Moom Pokola am na buntu boo xam se lamb dootu fay balaa yomb di li mu fi def rek bëri na ay morom yu fi nekk defuñu ko. Lu muy yàkkanti bay daw yooyu bu mu dugg ci ay tëkkonte ci ay mbir di xeex ak di jot ay alkaati yooyu bay dem ci yii nii, xam nga neexul benn supporter am. Ñu ngi koy ñaanal yàlla mu génn ci lii ba nga xam ne boo léegi bu mu ci defati. Tamit alkaati tamit ñooñu xam ne booy seen rakk lañ, dañuy bëri ay ndaw la, seen deret day tàng rek, ñuy comprendre booy ñoom it ñu xam ne lépp ñun ñoo for on ensemble. Ñoom bu kaaraange amul dara du mën a am, ñoom ñoo ñuy aar. Kon ñu ngi ñaan yàlla, yàlla def lépp jàmm. Waaw, aussi loolu moom tamit wax dëgg yàlla ñu sant bu baax.
Amin waay yaa rabbi. Mais nag ñang baalo mi nga
Non, ñang baalo moom ndaw la, boo xoolee moom kenn su ko dégg si yéen yu bëri, xëy na heure la rek. Xoobu luñ koy waaw ndeysaan dañ koy ñaanal yàlla, métti na trop ndax ñang ko xam ne xale bi yaru la, doomu Cambérène la. Te mu nekk ku ko Baay Faal tigi nag. Bu gëm boppam di bay waaram ci làmb, xëy na ndoog mënta ñàkk rek. Il faut que ñoom ñu xam ne alkaati yi boo yore oto ñoom ñooy condition si kaw tëli bi, su la nee taxawal taxawal, bu la nee demal nga dem. Loolu yaakaar naa nangu day teel a woyof li dóor. Mais ñang baal moom ku ko xam-xam ne jàmbaar dëgg la. Na ko waa Cambérène, waa axlu làmb ñëpp jàppal moom it, ndax nekk na ndaw loo xamante ni waa Cambérène dañ koy bàyyi xel du yaakaar ko. Ah, mu nekk sagu làmb. Kon ni ko gars yi taxaw tey soutenir ko, dooleel ko, war na ko njuum na, mais buñ ko bàyyi ndax ci société bi la bokk. Te ñang borom baax la, mosul wàcc yoonam benn yoon, xëy na heure nag mënta ñàkk ci doomu aadama. Ñu koy ñaanal yàlla lii boo liggéey mu bañ ko dal moom it, te xam ne ku bët bu xaj bool te làmb ji xale ndaw yi saa yi mbër da leen sensé, da leen singali, ñoom it nañuy moytu baax yenn coow yi. Waaw, dañuy moytu coow yi, di ñaan yàlla daal ba yàlla tey ko natti ba mu génn ba mën a dellusiwaat ñëwaat ci entraînement am. Loolu mooy yoon. Am loo xam ñun duñ ko baal booy, ndax tey jii sax damay wax benn wax, Balla Gaye jaar na fi, Eumeu Sène jaar na fi, Modou Lo jaar fi, kenn mosu leen gis soirée yooyu. Te ñun ñu baal ñu nag ci kiñ ko sañ a wax. Waa ji moo bëgg a yàq carrière booy te duñ ko nangu, xooma naajo ba, xooma naajo ba. War naa dimbali booy mbër yi. Lu dal booy moo la ko teg. Lu dal booy moo la ko bëgg a teg. Ibra Naajo fatt nga ñu amel nga jàmm soo yore sa soo bis boobu foo ko yóbbu. Yaa ngi sonal suñu booy. Sama benn booy fii la dem barki dee boo njaa ñu dem ma benn baaraam bi abu sité rey Ibra Naajo sonal nga ñu. Waaw. Ibra Naajo. Ibra Naajo. Waaw, Ibra da nga war a tëj nga dimbali booy yi. Ah, vraiment ndax xam nga Luis Ndiago barki dem biñ koy Luis Ndiago barki dem biñ koy intéressé, Luis Ndiago barki dem biñ koy intéressé foo xool si daw yaram moo def ma ko message wax ma ko, moo tax ma ñëw rek pour feelil sama kuréel ak li ma ko waxoon. Yaa ngi dégg? Mais gis ba mu ñëwee la fa xew. Mais tey ñu bëri daa am ñoo xam dañ leen condamné mer leen ci loolu noonu. Ñoom it ngalawaay dëgg la, ñoom ci seen i fan leen ba leen di invité soirée yi, mais nañu moytu soirée yooyu ndax loolu day yàq seen carrière. Tey boo xoolee diggante Luis Ndiago, Pokola, Ada Fass, gis nga barki démb ñaa nañ nekkee ci Ibra Naajo bi neexul kenn, neexul kenn. Keroog bi nga xamante ne Diop de fii takku na fi ñu invité ko soirée, ay nitam la ñu woo, ay nitam taxaw na carrément boo demee soirée boobu ñu bàyyi la, ndax am na ñu la ëpp succès fop du mosu ñoo dem ci kay soirée yooyu yàqoo fa, yàqoo fa moo gën a baax nga defaroo fa. Kon mooy doon soirée yooyu day taral te il faut que yéen mbëri comme ni ko saa waxee ma ko di jaay borom xel mu sel TV, nañu moytu ndi ko di dem ci yenn programme yi. Te ñun ñuy wax ak mbëri tey na leen di wax dëgg te ba leen di leen jay. Soirée day yàq mbër, mayu la dara. Mbër boo toogee ala boobu la koy parcelle Baye Fall bi Anaconda.
Kenn dégg ko ci dara te pourtant mi ngi ci sant yi foo ko seen njaajam la di tëgg bu tëggee kalaamu dem ñibbi dugg këram jàpp ñaamuram fii si wax ju ñaaw sax doo dégg moo ko. Kon affaire naajo baag yooyu yëpp day tardel mbër. Waaw, ngeen góorgóorluwaat baax, xool fu ngeen teg seen tànk, bàyyi Ibra Naajo. Ibra Naajo moom nañ ko bàyyi complètement, yooyu baaxul, day yàq société. Waaw. Lamb moom, comme ni ko Makodou Ndiaye waxee, borom xel mu sel TV, ministre bi dégg nañ discours am, gis nañ Malick Ndour te gis nañ ko mu génn def sorte wax règlement yi xam ne loolu la lamb yi bañ, loolu la lamb yi nangu. Waaye aussi tamit ñu xam ne il faut que tax ñu xam ne mbëri si dëkk bi lañ dëkk, ñun si dëkk bi lañ dëkk. Tamit aussi ñooy bu ñu jël dogal Gris Bordeaux ñun mooy suñu kilifa, bu ci àndu rek kon la ñu wax xëy na Gris Bordeaux moom yaakaar na lépp luy jëmale làmb kanam rek Gris Bordeaux ma nga ca. Kon bu ñu waxee texte Gris Bordeaux àndu ca rek, kon texte ba war nañ ko mën a xoolaat jàmbaraat ko quoi. Tamit làmb tey bu ñu ko jël bu ko ñog ñogal rek, bu ko indi violence. Football am na crime, ba ay handball yëpp am na ay crime, nawetaan da ëpp li ci violence li ci dee si ay doomu aadama, yaa ngi dégg. Kon làmb daa bëri ñu jug di ñu xeex làmb. Làmb mën nañ ko defar ba mu teel a commencé, teel a tas, mais am na yenn heure yoo xam tey nit tey Balla Gaye Siteu mënoo ko tëgg mu bëgg a jeex heure boobu pare ñëwaguñu, am loo xam day indi yenn jafekil wala ñu taxaw fii ñun la Balla Gaye ba Siteu par na Balla Gaye pare jox nañ koy victoire, loolu du neex kenn. Suñ ko commencé tamit di dem, nañ jéem a xool ni ñu réglementé làmb ji, xool nañ def sécurité bi, làmb ji teel a commencé teel a tas. Mais am na di yoo xam buñ ko jëlee loolu day yàq làmb, day yàq la. Am na loo xam ne am na mbëri mag yoo xam balaa ñoo dugg si bay teg seen cumikaay rek heure daanaka jot na. Te ñoom dégg naa si biir texte bi ñu ne su ne lee coo ñëwal bëre bëre woo kee di def ay saafaraam ñu jox ki la victoire na ko demal ñibbi.
Loolu noo ko gisee loolu?
Non, loolu ñu amateur ànd ñun ànduñu si. Am loo xam dafa mel ne sax si gis-gis loolu sabotage la. Loolu man li ma gis sabotage, dañoo bëgg a yàqal promoteur làmbam rek. Ndax am na ci mbër mu tàppe du mel ne comme Abou Siteu tey moom loolu da koy arrangé, boo ko ne kaay bëre taxaw di takk takkul galaaj, boo joxee kee victoire moom yoonam nekk day ñibbi. Léegi attends kon bu demee CNG kon dañ koy jox reliquat am, ndax dafa toppee galaaj léegi nga ne kaay bëre ñëwul, mu jël ay galaaj ñu takk ay galaaj nga jox ko la victoire. Léegi après kon reliquat da ko koy jox te CNG bi fi nekk. Waaw, Malick Ngom ñu ngi koy alerte ndax moom mooy suñu président CNG, ñun ñoo ko jël ba fal ko, ñun mbëri baral ko suñu bopp, na yërëm mbëri moom it. Moom ba mu ñëwee ba léegi 6 mois dafa bëri, mbër mu xuloo 6 mois, mbër mu kii 6 mois, dëgg la teg ci faa muy dal ndax booy mën a yaru, mais na yërëm mbëri yi. Ama Baldé Franc gis niñ bëri ni mu méttee, aj nañ Ama xaw ma Franc dañ ko at kii tamit, yooyu dafa métti, mooy il faut que nay dawal yërmande te xam ne xale ay xale seen deret day tàng, mais bul jël ay magu démb yoo xam dem nañ fa seen dara dikkatul nekk ci ginnaaw seen bu ko yàq làmb ji. Ñoom doy li ñuy def mbëri chaque jour ma kaas ko, paa li ñuy def mbëri moo gën a métti. Man ñun ñii ñëpp mbëri mën nañ ma seede, suñu solee tubéy ba am capuchon duñ dugg si làmb ji. Ama Baldé bi mu siyaatee Franc barki dem lu mu sol tere militaire la sol, làmb daam ku maam ndey ku maamul baay. Man chaque jour moo tax benn tubéy bu ñu rek laay sol chaque jour, ma sol tubéy ba am capuchon ñu summi, dañ ko wax te dee. Mbër mu ndaw bu solee tere dugg tous def lu ko neex, Balla Gaye tere lay sol def lu ko neex, te ñun boo solee tubéy capuchon boo am poche fii poche doo dugg. Il faut que làmb ñuy règlement, ñun ñëpp ñoo bokk licence bi ñuy dagg. Siteu licence bi dagg la Modou Colobane dagg, moom la Zarko dagg, moom la Modou Lo dagg, moom la kenn ak kenn dagg. Nañ ko tollere def ko waxtaane ko, ñun ñëpp ñoo bokk làmb ji. Mais ku mbaam nday ku mbaamul nday moo am ci làmb ji. Ñii suñu ànd ak ay yeneen mbëri am tur lu def ci làmb dara du leen fekk. Ñii buñ dëkkee bàyyi surtout ñun waa bàyyi ñun dañoo sonn. Man sama booy dañuy bëri pare dañ dagg seen xaalis jeex tàkk te kenn du xam si lu leen dagg. Yow parce que ñun bu ñu ñëw arène chaque jour ñun waa Yeumbeul bi ñoo fay njëkk. Làmb ba mu soxee ba léegi arène nationale ñun waa Côte bi ñoo fay njëkk. Ñun une heure 2 heures ñu ngi ci làmb ji te chaque jour ñu dagg te kenn du xam li ñuy daggee rek, kenn du xam li ñuy daggee.
Métti na.
Malick, il faut que xoolaat texte yi. Texte yi moom teg kii boobu noonu ànd ñu si de. Lu leer rek laa la wax, su ngeen ko defee di ngeen fi yàq làmb ji mag, coow li commencé te lépp sa kaw la si waa wàccaat. Bu yeboo nga wax waxtaan ak ministre bi.
Hop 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 hop.
Di ñaanal suñu benn rakk joxaan Aada Kara. Aada Kara dafa nekk ci biir. Aada Kara dafa nekk ci biir. Ibou Dieye maa la koy waxaat nga waxaat ko maître, am lu ma waxoon barki démb sama xel dal na ci baax. Maa ngi koy junj bàyyi fa am lu ma maître wax barki démb sama xel dal na ci baax. Ñu ngi ñaan yàlla Aada Kara daal yàlla bu yàlla tas yaakaar. Li ma maître wax naa ko waa Yëmbal si kàttan am nañ ci yaakaar bu baax. Gëm nañ ñu ñooy côté fii ñoo Aada Kara. Te yàlla ko yàlla tegaat suñu loxo ci barki Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maître ñu ngi lay ñaan, gis nga bàyyi faale ay nii. Ñun ñii ñëpp njabootu Aada Kara lañ. Te waaw la ma la waxoon rek njuumte du wees. Looñ ci mën a jéggal te yàlla tax rek bàyyi faalu Yëmbal yëpp ñu ngi koy sàkku ngir Seydina Ousmane Mbacké Noreyni nga jàpp ci ba Aada Kara di taat seen loxo ci barki Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Monument mi ngi koy ñaan ñëpp. Cant gi nag fii, cant gi nag fii samedi la.
Incha Allah.
Cant gi fii samedi la. Dañ fi wàcce kaamil, rendre fi image ñi nga xam ne ñoo gis suñu xarit yi xam ñoo ànd ak ñoom guddeeg bëccëg daan seeg fii café ak joxe ndog yeeg yëpp. Ñu si woo jàmm yàlla yëpp nañ ñëw fi local. Damaa bëgg ñu xam ne local gii nii local ay xale yu baax a fi ne, ay xale yu yaru barke alxuraan. Cant gi ñu ngi ciy jiital coo ñoom mëma ñoom Njaga Tukulóor booy ñoom Zarko ñoom Abou Siteu ñoom Modou Kolwa ñoom ñëpp. Ah Diop on ci biir ñu ngi woo Sonko.
Di woo Diop 2, Bouba Balde, Sakes, Caatu Benzo, Cheikh Frontière, Bébé Colobane, na mbër yëpp génn ñëw. Ndax ñu Bamba Géant borom njaaj nga xam ne moom foo ko mosaan seen Ada Kara si wet gi. Ada Kara du lu mos a fàtte. Ada Kara suñu xol du mos a jeex si yow, barke yent bi. Fu ñu toll dañ koy dund ak yow ci Bamba ji. Di woo waa Yëmbal, ñoom mag waa Sam-Sam, di woo Karaamu Ndaw ñëpp, waa Daara ja, ñoom Mor Jëwrin, ñoom Lamp, ñoom Sowru Fall, ñëpp ñu ngi leen di woo daal, nañ ñëw fii ci café gi samedi cant gi. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, di sant waa benn baraak. Waaw, ñun benn baraak mënuñoo njool ba tiim ko, mënuñoo gàtt ba tëb ko, ndax ñun doomi benn baraak, benn baraak lañ dëkk. Xale yàlla li ma la wax ngi nii, ñun ñëpp ñoo ànd ci lépp.